Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Gannaaw leen doon xaar lii di ab réaction moom kii di Barthélémy Dias ci li nga xam te ne moom la def, mu di invité kii di président de la République. Moom Barthélémy Dias génn na xam leen ni kat moom li nga xam te ne def na ko, réccu ko, réccuwaanu ko, mu di invité kii di président de la République ci forum boobu, ndax moom nee na gis na ni ay jamono yépp li nga xam te ne moo di ab président dawul ñëw ci forum di ko ubbeek wala di ci jël parole ak ya ci aju. Te moom nee na li nga xam te ne moom la ko président defal muy du rëy loo xam te ni ñëw na fa ba pare yemu ca, mu ubbil ko li nga xam te ne moo di forum boobu, naka noonu gërëm ko, sant ko. Loolee nekk na lu rëy rëy ci moom, moom mi nga xam te ne moo di Barthélémy Dias, ndaxte ñu bëree bëri dañ noon du Barth moo invité kii di président de la République, ndax Barth ni mu nekk opposant ak it sànni xeer yi nga xam te ne mi ngi koy def jëmale ko ci kii di président, moo waralal ñu bëree bëri njortan ni du Barthélémy Dias moom moo def jëf ju meloon. Waaye moom Barth, gannaaw bu mu génnee ci la ne moom moo ko def, te it bu doon ëllëg laat noonu lay def, ndaxte moom li nga xam te ne moom la defan rek moo di invité kii di président au nom de président de la République ci ngir mu teewee li nga xam te ne moo di seen forum boobu, mu forum social boobu nga xam te ni moom lañ doon amal. Forum boobu nga xam te ni indi na ay coow lu bëri bëri gannaaw ba nga xam te ni kii di Khalifa Ababacar Sall dem na fa, Soham Wardini ak ki nga xam te ne moo di xale moom mi di Barthélémy Dias, ku ci nekk ñu jël ca am nataal ni ko dajj ci biir internet bi ci naan président de la République ma ngi ànd ak ñeen ndax ab dillak ya ca aju. Moom Barth nag indiwu ci kàddu, waaye daal ca lam accès wu moo di lan invité kii di président de la République au nom ci li nga xam ne moo di lim jiite réew mi ngir mu teewee li nga xam ne moo di forum boobu nga xam ne mairie bu Ndakaaru ñoo ko doon amal. Te it mairie bu Ndakaaru gis na ni la ca war moo di kii di président de la République moom itam da ca bokk, te it faaw mooy teewe ci li nga xam ne moo di cérémonie ya fay am. Te it bu njëkk ñoom président yi daawuñu fa teew, waaye li nga xam ne moom la fa def moom président de la République muy teew fa, nekk la loo xamante ne lu rëy rëy la ci moom. Moom président de la République ba mu fa teewee, kàddu yam fa jëleen moo di ni ko: yow Barthélémy Dias, li nga def rafet na, ndaxte yaa ngi liggéey, gis naa ni yaa ngi liggéey. Te it bu ma demee ci sa baay kii di Jean Paul Dias, dinaa ko wax ne ko kat liggéey nga, ndaxte kat li nga xam ne moo di mairie bu Ndakaaru gis nañ ci avancement boo xamante ni jamono ci nekk na boo xamante ni bu ama am solo la. Moom Barthélémy Dias nag, gannaaw booba ñi nga xamante ni ñoo di waa Yewwi Askan Wi, ñoom am na communiqué boo xamante ni nee nañ ko dajji ci li nga xamante ni moo di ci internet bi, ci photo yooyu nga xamante ni moo am. Ñoom nag dañoo dañ ni lu njigi njaaga mooy garde président yi, ñoom présidence bi ñoom ñoo amal lool, ndaxte protocole ak garde présidence ñoom rek ñoo fa mën a jël lii di ay photo, ndax ñoom ñoo nekkan foofee noonu. Waaye ka nga xamante ni moo génne photo ya nee na du ñoom ñoo xamante ni ñoom waa Yewwi Askan Wi la. Nee nañ daal ka ko génne du ñoom. Waaw, la ca am moo di lan, ñoom nag ñi ngi xaar réaction ñi nga xamante ne ñoo di ña fa teewoon, mu di kii di Barthélémy Dias ak ki nga xamante ne moo di kii di Khalifa Ababacar Sall ci li nga xamante ne moo waral lan teew googu. Waaye moom Barthélémy Dias lii la jot a xamle.
Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.